4 3 ayca.
Ok, asalaamaaleykum Bass.
Maaleykum salaam, maa ngi lay siyaar.
Tey ñu fekk la fii ci terrain bi, nga ngeen def benn tournoi boo xam ni yow ak waa Subatel la. Maanaam link bi ci nan la demee ba tax ngeen am initiative, parce que lii c'est très beau.
Waaw, mais lu nice la, xam nga, gars yi ko organisé parce que ñu ngi ci weeru koor aussi, xam nga, nekk na weer boo xamante ni ñun ñëpp aussi ku si nekk tamit di nga profité di def lu baax, xam nga. Xam tamit football tamit luy boole la, parce que doo am temps boo koy defee lu bëri, xam nga. Waa léegi nag ñu si profité def ko, xam nga rek, entre frère quoi, mu nice. Te dama koy rafetlu franchement, nekk na idée bu nice, parce que tamit mooy li ma wax rek, football moom day boole. Yeah.
Mais idée bi ci kan la njëkk a bàyyeeko?
Waaw, idée bi ci gars yi la jógee rek. Waaw, ci gars yi la jógee rek, parce que ñu woo rek ne ñu tournoi bi dañuy def tournoi journée nii nii nii, jour bi la ñuy di football, jour bi la ñuy di football, def tirage, noonu la demee. Ñu ñëw rek war a appliquer incha Allah, war a gagner incha Allah.
Xam nga, gën a appliqué moo tax tey jii ngeen ne taxawal li nga xam ne moo di match bi. Mais est-ce que depuis boobu yéen a ngi ci gis seen bopp bu baax que ni mi nga taxal diggante, parce que Youssou Ndour daf ne sport day boole?
Waaw, football moom mooy li ma la wax rek, balaa nga koy wax naa football moom day boole. Te bu football boolewul tamit, aar ku si ne sa wërsëg rek nga mën a jël, ku si ne tamit sa wërsëg rek ngay lekk. Fii ku nekk ak ki la bëgg, ku nekk ak ki la saf, ku nekk am nga koo xamante ni yow rek la bëgg. Kon maanaam ku si nekk boo amee benn nit mu la bëgg sax, xoolal ci kooku di def tey jii lépp loo xamante ni lu naay sa wala lu neex la pour kooku kese quoi, parce que nee nañ kenn ku la bëgg jar na wala boo dee. Àdduna tamit mooy li ma wax rek, ku si nekk li nga war a lekk moom kenn mënu la ko teree lekk. Waaw, esprit yooyu moom deuxième la quoi.
Mais dañuy faral nit yi problème yi du nekk ci yéen entre vous, mais plutôt ci ñi nga xam ne ñooy fans yi, parce que bu ñu xoolee lii, yéen initiative bu rafet ngeen def.
Ah, mais àdduna moom ku si nekk moom jàppal sa bopp, xam ku si nekk daal nit ki ne jàppee ko sa bopp, comprendre nga. Ku si ne aussi ni nga ne bëgg naa diw, jàppal ni diw boobu ak diw ñoo sekk jàmm. Kon boo bëggee diw sax war nga bëgg kee, parce que lépp lu ñuy def ñun tey jii lépp benn la quoi, muy musique amul lu ko utelee, lépp benn la. Mais nag lu ñu war a def mooy maanaam di xeex ñun suñu musique, xool nu mu génnee, mais pas ñu koy xeex ñun suñu biir. Waaw, loolu deuxième la quoi, man esprit boobu laa am. Waaw, moo tax man am na yoo xamante ni man gëwuma ko. Voilà, noonu la demee.
Donc merci beaucoup.
Waaw, de rien, di déwénati ñëpp ah. Waaw, kooru jàmm incha Allah.
Merci beaucoup.
Dégg naa leen ah.
Nooy dundee koor gi? Nooy dundee koor gi déjà?
Waaw.
Artiste nga jël pause. War a nekk ci sa jaamu Yàlla, noo koy dundee?
Waaw, ni ma koy dundee mooy teg ko ci yoon rek, lépp lu ci war ak lépp lu mu laaj ñu def ko ba mu mat sëkk, te xam ni benn yoon lay am ci at bi te benn weer la yàggul. Kon nag ku ci nekk lépp lu ci war war nga ko mën a jox ba mu jeex. Nit lañ ñun ñëpp, nit nag matul, kenn mënul matal lépp. Amaana mun nga def lépp foog ne mat na, fekk sax am na lu des. Waaye nag dañuy sabablu lépp lu suñu borom tey ji wax si loolu, ñu jéem ko jéem ko jéem ko jéem ko ba def loo xamante ni jàpp nañ ñun baax na. Waaw, loolu la rek.
Après koor gi nag?
Waaw, mais après koor gi yëngal bu mu yëngu, mais day yëngu bu loolu if loolu force la incha Allah, ndax instant yi studio yëngu yëngu. Non, après moom day yëngu de. Waaw, man moom naa la man damay ambiance. Waaw, incha Allah.
Mais yaa ngi suivre actualité politique bi. Tey en tant que leader d'opinion, lan ngay wax askan bi nga xamante ne tey déjà ñu ngi yaakaar ne ay xeex dana amaat, amoon na fi, lan nga leen di wax askan bi?
Yàlla na réew mi am jàmm, yàlla na ñëpp am jàmm. Ku si nekk saa yoo xëyee lépp lu nekk sa xol ak li nga soxla ak li nga bëgg sa biir xol, yàlla na ko suñu borom defal. Loolu laa wax, yàlla na daal ñëpp am jàmm, yàlla na réew mi am jàmm. Waaw, man daal am na yoo xamante ni moom jàmm rek laay ñaan daal, jàmm lañu ñaan ñun ñëpp, te yàlla na Yàlla defal jàmm ñun ñëpp. Waaw, noonu la demee daal, loolu daal laa ci mën a wax, yàlla na Yàlla defal jàmm ñëpp. Waaw, dëgg du neex.